Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree, 130 ñoo dooleeku tey ci lim gu ko fi am, 115 ñoo wër, kenn daal dina si ñàkkat bakkanam. Danañu jubali rek ca Sédhiou, addu rek si ñetti ndaw ya nga xamante ne ni dañoo jógee woon soirée dansante. Ci noonu ba ñuy wëññeeku nag, yebb ab moto Jakarta la ñu doon rek jéem a lakkatu policier yu monté, ba tax rek ñu mujjee saaraan ci ab ron camion, ñaar ña ñàkk ca seen bakkan, kenn ka sax mu nga dans le coma. Chantage yu ñuy def jigéen ñi ne rek dañuy fësal seeni ay photo ci réseaux sociaux yi mi ngi gën di bëri ci suñu réew mi di Sénégal. Ab waay bu ñuy wax rek Mamadou Fallou Diallo moo jël rek ab photo soxna sa mu doon bëggantal, nga xam ne sax léegi am na borom kër, daal di koy def photo montage, fësal ko rek ci seen groupe WhatsApp. Ñoom ñooñee sax ci kanamu yoon rek la ñu mujjee jee. Danañu jël roppalaan dugg ca réewu Mali, addu rek ci mbirum Ibrahima Boubacar Keïta ak rek xibaar ba ñu jotoon ne moom moomee dañu ko dal di transféré ci ab villa bu nekk Bamako. Loolee nag daal dinañ si am xibaar bu yees, waaye itam dana leen xamal lan la CEDEAO xamle si rek mbirum Ibrahim Boubacar Keïta ak rek lan la si suñu njiitu réew mi Macky Sall xamle. Guerre bu ñu nemmeeku si diggante ONG Jamra ak série bi di Infidèle waajagul a jeex. Gannaaw rek ba ñu wëyee di dawal seeni ay épisode la ñuy daal ñaxtu, ba tey rek ñu ngi koy dawal ca seen série boobee. Loolee tax rek ba Mame Makhtar Gueye ak rek ay ñoñam dal di defaat ab plainte bu bees. Procès Mouhamed Niang di woykat ba nga xamante ne ni mooy soppeeb cantaakon yi daal dinañu koy jeexal. Moom moomee nag tribunal grande instance bu Diourbel xam ne ni rek moo def la ñu koy toppee, tax rek ñu teg ay daan ci moom. Danañu wax tamit ci mbirum Fama Thioune ak rek rumeur yi ñu jotoon ci vie privée ma. Moom nag daal dinañuy am ay nouvelle am ak xibaar bu neex la. Loolee lan la, daanañu leen ko xamal ci bu ñuy yaatal lay doon. Danañu wax si lu ñeel tàggat yaram, mbirum attaquant sénégalais bi rek di Baye Oumar Niass, waaye itam mbirum ex attaquant équipe nationale bu Sénégal bi di Diafra Sakho ak rek xibaar bu neex bu tàbbi si moom. Laata rek ñuy wax mbirum làmb bu tàbbi rek si mbër mi di Tapha Tine. Mbokk yi, ñu fàttali leen ne loolee yëpp ay tënk la, nees tuut rek ñu yaatal. Aywa, bàkk ba jib na, nuyu nañ leen bu baax a baax yéen ñu safoo Dakar Buzz ngir taataan xibaar yi. Mbas mi laa koy dooree ci suñu réew mi di Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale, tey 1421 la ñu testé, 130 ñoo ci positif, 55 yi dañu leen wàll, ñaar yi di ay cas importé, 73 yi di ay cas communautaire, 115 ñoo wër tey, 38 nekk réanimation, kenn moo ñàkkaat bakkanam ci mbas mi nga xamante ne ni ba mu ñu ganesee ba tey 10,689 doomu aadama ñoo ko fi jot a am. Si ñoom ñooñee 8,165 wër si, 262 ñàkk si seen bakkan. Fi mu ne nii 4,261 ñoo nekk sous traitement. Mbir mu doy waar moo am ca Bambey, ab accident de travail la am nag ca Institut supérieur de formation agricole et rurale, ñu naan ko rek ISFAR. Ci noonee nag ab ouvrier bu am rek 21 at daal di si ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo sax si xibaar yi, Youssouf Faye lay wuyoo. Moom moomee nag mu nga newoon rek ci digg liggéeyam laata rek muy daanu. Néewam ba nag ñu ngi ko yóbbu ca morgue bu Diourbel. Ba tey ca Bambey lay desandeek yéen ak rek mbirum Youssouf Faye. Moom moomee sax nee na ndongo la woon di def classe bu terminale. Moom moomee nag du def épreuve baccalauréat bi, ndaxte rek daa mujjee ñàkk bakkanam ci chantier boobee mu doon liggéeyee comme maçon, si waxtu bi nga xamante ne ni deful dara ngir rek mën di si faj ay soxlaam. Benn dal nag moo dal di rek màbb ci kawam. Li ni mel mi ngi am démb si alxames gi ca Bambey, ca Isfar. Moom nag mi ngi bàyyi rek ci ginnaawam ab soxna bu mu takkoon ci année scolaire bi. Ñoom ñaar sax ñoo bokkoon benn l'école ba ñu doon jàngee. Su ma jógee Bambey, damay jubali ca Sédhiou. Foofee nag ñetti ndaw yu bokkoon rek benn Jakarta ba ñu waroon ñoo saaraan rek ba dugg ci suufu benn camion ci arrêt bi, gannaaw rek ba ñu doon jéemee làkkatu ba jàll takk der ya fa nekkoon. Ñoom nag ci soirée dansante sax la ñu jógee ko woon. Ku doon dawal nag Jakarta ba mooy doon rek jéem a làkkatu, ndax Rek lu mu jël surcharge, maanaam ñett ña ñu doonoon si noonu nag la ñu mujjee rek dugg ci ab camion ba fa gaare woon. Ñaar ña dañoo ñàkk seen bakkan si saa si, ñetteel ba nag mi ngi dans le coma ca hôpital régional bu Sédhiou. Moom nag mujjee nañ ko tamit transféré ca Ziguinchor. Mbir mi nag di lu doy war lool fa ñu doon amalee nag boobule soirée si jamono ji nga xam ne dañoo tere bépp ndaje. Ba tey ji ñuy wax ak yéen xamaguñu ko. Ma junju leen ko léegi ci ndoxteel li, ab waay bu ñuy wax Mamadou Fallou Diallo moo jël ab photo kamu doon bëgganteel, maanaam exam, daal di koy def benn photo montage. Ci noonu nag mu koy jëfandikoo rek di si chantage kii di Maymouna Diallo mi nga xamante ne sax léegi borom jëkkër la, ne rek nay tëdd ak moom, lu ko mooy mu dugal yooyu les photos ci réseaux sociaux yi. Maymouna dal di bañ. Ci noonu nag waa ji ak magam bu góor di Ousmane Diallo dal di fësal photo ba soxna sosé nga xam ne rek daa am borom kër, daal di koy dugal ci groupe WhatsApp ressortissant wu Pita, di ab ville bu nekk ca Guinée. Si noonu nag la ñu mujjee ji ca barre des flagrants délits bu Dakar ba ñu leen doon atte. Ñaari frère Diallo yi nag 2 atu bu kaso la ñu teg ci seen ndodd. Salaba nekkoon soxnam ndem si Yàlla docteur Alain Riz mi ngi rek bés yi ca prison bu Mbour. Ñoom nag ñu ngi koy toppee non assistance à personne en danger ci faram bii di Cheikh Tidiane Baldé. Ci fàttali, Salaba daa marié woon ak dentiste bii di Alain Riz, mu ñàkkoon bakkanam ci ab agression ca Warang. Ba loolu weesoo nag la Sala am far di rek kii di Cheikh Tidiane Baldé. Ba bés ñëw rek Sala décidé woon ko gannaaw, mu bëggoon lool Sala, tax rek Cheikh mënul woon a dégg li ni mel, ba tax sax mu dal di rek xaru pendre boppam. Sala ba nag la mujjee rek jokkanteel si lii di téléphone, ba tax rek ñu am xel ñaar si moom, tax ñu daal di koy teg loxo. Ba fu may waxee ak yéen nii nag mi ngi rek ñu tëj ràpp ca prison bu Mbour. Ba tey ngeen di taataan xibaar yi ci Dakar Buzz. Ñu teg ko loxo 18 ci weeru août. Ibrahim Boubacar Keïta mi ngi depuis booba ñu tee rek ca biir camp militaire bu Kati, 15 kilomètres nekk rek si digganteem ak Bamako. Wuuteeg nag rumeur yu jaaxal famille am, Ibrahim Boubacar Keïta mi ngi rek ba tey ca camp militaire bu Kati, doon luy firndeel ni rek xibaar bu ñu doon jot rek ni dañu ko transféré si benn villa bu nekk Bamako, dara amu ci. Waaye nag bu ñu sukkandikoo rek si ku jokko ak moom, 20 fan ci weeru août, IBK mi ngi rek Kati ci jàmm ak salaam te kenn rek bundu xatal ko. CEDEAO nag mi ngi sàkku rek ngir ñu bàyyi Ibrahim Boubacar Keïta moomee si nu mu gën a gaawee, waaye itam ngir rek mu delluwaat ci liggéeyam. Njiit réew mi Macky Sall tamit mi ngi rek ñaawlu la xew foofee ca réewum Mali, tey woo rek CEDEAO ngir mu def daan ya nga xamante ne ni moom la ñu xamle. Xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal dinay amal ab tukki nemmeeku ca Porokhane. Ci noonee nag Serigne Mountakha Mbacké daal dinay sax visiter rek juma Porokhane ba, comme ni ngeen koy gisee noonu rek ci image yi. Leneen, guerre bi ci diggante rek ONG Jamra ak série Infidèles waa jëgul a jeex gannaaw nag arbitrage Conseil national de régulation de l'audiovisuel, ñu koy wax CNRA. Mame Makhtar Gueye ak rek 48 ñoñom yi déposé nañu rek plainte bu bees ni ki démb ci alxames gi. Ci fàttali, Mame Makhtar Gueye rek ak ñoñom yooyee déposé woon nañu ab plainte CNRA ngir dénoncer rek lu ñaaw lu ñuy joué ci téléfilm boobee di Infidèle. Loolee taxoon sax ba ñu tegaloon ay conditions Sen TV bay dawal boobule série, waaye nag boobu ba tey daa mel ni rek dañu leen a dëgg fanaanal, ndax ba tey rek soppiwuñ la nga xamante ne ni moom la ñuy ñaxtu te ñu koy dawal ci boobule série. Tribunal des flagrants délits bu Diourbel démb rek la teg ci ndodd Adama Mbaye 10 fanu ba kaso ngir violence conjugale. Moom nag Adama, soxnaam daa bañ rek tëdd ak moom, tax mu koy dóor yett ci awra. Li ni mel nag mi ngi xew ci guddi ba 13 jàpp 14 ci weeru août. Soxnaam si nag nee na dafa sonnoon rek moo taxoon mu bañ a tëdd ak moom, ba tax sax mu ne woon ko ngir mu xaar ba ci ëllëg sa. Waaye nag jëkkër ji gisul woon lu dul rek faj ajoom. Soxna si nag jàpp fa mu tee, tax rek ba jëkkër ji xëcc karawam ba di koy toroxal ca biir néeg ba, laata sax mu koy dóor yet rek ci awram bi, tax rek ba ñu mujjee jee fa mbaxana doone benn.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku réew mi ak mbaa bitim réew. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen siyaar, di leen ñaanalal jàmm ak tawféex. Indi nag loo xam ne nag Jaamu Yàlla la boo xam ne yaakaar naa ni sunna Seyduna Muhammad lay utilisé woo, moom lay barkeeloo, bëgg koo jaamoo, bëgg koo jàppale jaamu Yàlla yi jëm ci wàllu ñaan ak faj li jëm ci wàllu cigarette, pon, yamba ba ci drogue, tàmbalee ko ci cocaïne. Cocaïne bi nga xam ne moo lëmbe àdduna bi, lëmbe bitim réew, lëmbe biir réew mi. Képp ku ko Yàlla nattoo nga koy def te bëgg koo bàyyi, boo jokkoo ak moom ci kàttanu suñu Borom, Yàlla mën naa def nga bàyyi ko ci lu gaaw. Waaye yemu ca, da caa boole li nga xam ne mooy pon. Boo koy utiliser, maanaam toxum cigarette, te Yàlla def nga bëgg koo bàyyi, boo jokkoo ak moom, Yàlla mën na laa jàppale, dimbali la nga bàyyi ko ci lu gaaw. Yemu ci, da caa boole li nga xam ne mooy cigarette. Cigarette bi nga xam ne li ci ëpp góor ñaa ngi koy utiliser, li ci ëpp jigéen ñaa ngi koy utiliser. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla mën na laa dimbali, baaxe la, bu ngeen waxtaanee ñaan mu laabiré la ko, nga bàyyi ko ci lu gaaw. Yemu ci, da caa boole nag li nga xam ne mooy sàngara. Sàngara nag li nga xam ne mooy ndeyu ñaaw téef yi nga xam ne kenn bëgg koo takkook moom. Képp ku jokkoo ak moom ci kàttanu Yàlla ak sunu Borom, bu ngeen waxtaanee ñaar mu laabiré la, nga bàyyi ko ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Yamu ca nag, da caa toftal li nga xam ne nag mooy xale bi sawlal mbaa mag muy tuur ndox ci kaw lal. Yaakaar naa ni bu ngeen jokkoowee mu laabire ko, dindi ko ci lu gaaw, ci loo xam ne lépp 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 sunna Seyduna Muhammad la ak xam-xam boo xam ne suñu Borom moo ko baaxee, mu bëgg koo laabiri waa biir réew mi ak waa bitim réew. Yamu ca nag, da caa boole li nga xam ne nag mooy li jëm ci wàllu cocaïne. Cocaïne bi nga xam ne moo lëmbi réew mi, jaaxal jamono bi, moom lay jël dindi la ko ci lu gaaw a gaaw a gaaw gaaw, te di utiliser woo ko lu dul ci lu kitaabu rabbi kaana lii bu kontu lahu lillahi bi sa konto, téereb Yàlla bi la, sunna Seydina Muhammad, moom lay ñaanee, moom lay dimbalee jaamu Yàlla yi. Seete leen ko ci lu gaaw. Yaakaar naa ne ku fa dem mu fat la, tax ku mu fat doo fanaan biti. Xam-xam bi mu am set na, sell na, te utiliser wu lu li nga xam ne mooy téereb Yàlla bi di kitaabu rabbi kaana lii bu kuntu lahu lillahi bi sa kontu. Dem leen seeti ko, numéro yi mi ngi affiché foofu ci baaru écran bi. Ku jub la, ku sell, koo xam ne dimbali population bee ko tax a jóg. Dem leen seeti ko, ku fa dem mu fat la, te ku mu fat doo fanaan biti. Jërë ngeen jëf. Ku bëgg a bàyyi drogue, yamba, pon ba ci sàngara, ba li nga xam ne mooy mag muy tuur ndox ak xale, seeti leen ko, ndax loolu yaakaar naa ni phénomène la bu ne ci biir réew mi loo xam ne ku ne bëgg na koo bàyyi. Yàlla na ñëpp am jàmm. Dem leen seeti ko.
Mbirum problème mu sëy bu doy waar tamit la ñu doon àtte démb ca tribunal des flagrants délits bu Dakar. Seen di rek directeur benn société moo rek yónnee bataaxal soxnaam, waatal ko ni sax da koy rek faat bu ñëwaatul ak doomam yi. Lu mu ko bind nag moo di rek bés bu Yàlla sàkk nee na da koy rek yónnee bataaxal mu bañ koo tontu. Si noonee mu ne ko rek ay doomam la soxla wala rek dina ko faat, ba ne rek wallahi azim maa ngi lay wër depuis rek 5 weer. Mu xamal ko ko ne nag soxnaam si mën naa quitter Afrique, waaye nag kenn du tee rek mu jël bakkanam. Ci noonee nag la ñu teggee ci ndoddam benn atub kaso, gannaaw ba soxnaam soosee nekk ca réewum Italie yónneewee bataaxal bi ambassade bu Italie fii ci Sénégal, nga xamante ne ni rek moo ko yeggee gendarmerie bu Colobane. Mu doon yaay bu yàggul dara, Lisa Podet Diop daal dinay rek jël ay photo gannaaw ba mu amee doom ba noppi rek fësal ko ci réseaux sociaux yi. Yooyu les photo nag bokk na si yooyee ngeen di gis ci écran bi, doon nag luy firndeel ni mi ngi gën a toppatoo boppam ci waxtu wa mu amee doom ba noppi. Leneen ñu géjoon koo gis lool gannaaw nag rumeur ya nga xamante ne ni jotoon nañ ko ci vie privée ma, kii di Fama Thioune daal dinañuy amaat ay nouvelle am. Moom nag daal dinay am doom bu góor ni kii rek talaata bale ñu génn ca Paris, fa nga xamante ne ni rek foofee la nekk. Def na rek 2 at boobaak léegi ak borom këram di rek ki nga xamante ne ni mooy frère diva bi di Kumba Gawlo Seck. Ñu ngi ñaanal rek bébé bi mu dund te barkeel. Procès Mouhamed Niang bi daal dinañu koy jeexal. Tribunal grande instance bu Diourbel daal dinay rek teg ci ndoddu woykat boobu di soppe ba cantaakon yi 2 weeru ba kaso. Démb ci alxames gi nag la taxaw rek ci kanamu àttekat yi ngir délit wu abus de confiance. Soxna samu doon nag bëgganteel moo ko joxoñ baaraamu tuuma rek ne daa détourné million am ak genn wàll, te bañu ko àttee nag ba noppi firndeel nañu rek moo def loolee ñu koy toppee. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, njëg woowee faatu faatu bi di laaj sax benn taalibe ak collaborateur rek ndem si Yàlla Serigne Saliou Mbacke moo ko rek mujjee fay. Ma addu jëmale rek ci lu ñeel tam xarit gi nga xamante ne ni rek ñu ngi laam-laamee ana ban bés la ñu ko war a amal fii ci Sénégal. Loolee nag daal dinay leer ni ki samedi 29 ci weeru août la ñu koy amal fii ci diwaanu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo nag ci Commission nationale de concertation et d'observation du croissant lunaire. Bu ko defee nag samedi ëllëg bi bu dellu see rek ñëpp cere la ñuy reere fii ci Sénégal. Yal nañu ci yegg ak jàmm. Tàggat Attaquant sénégalais bi di Baye Oumar Niass daal dinay def rek ab sortie ngir expliquer na ko Ronald Koeman doon soxore ngir rek jéem koo yàkkal. Moom nag nee na Koeman de jéem na rek lu nekk mu dëgër rek dal di toog ci noonu. Mu ne nag liggéey na lu métti lool ngir des Premier League. Ba loolu weesoo nag la xam le ni Koeman def na rek lépp lu mu xalaat ci mbon ngir méttital ko ngir rek mu bàyyi dal di dem. Si noonu mu ne nag dund na fa la nga xamante ne ni métti na lool. Ba tey rek muy xamle sax ni am xel dëgg rek moo lay tax amatiloo rek courage ngir rek dund wa ila toog di jànkuwanteel ak li ni mel, ndaxte rek dootoo sax am benn cër ci club bi. Ba loolu weesoo nag la rek ki nga xamante ne ni di Baye Oumar Niass xamle ni rek lu mu fa dund méngale kook rek lii di esclavage dana rëy lool, waaye daal lu mu ci mën a xamle daal mooy dund na fa lu métti lool. Xibaar bu neex daal dinay tàbbi rek ci ex attaquant équipe nationale bu Sénégal di Diafra Sakho. Moom nag daal dinay jël ñaareel. Ku mu jël nag deuxième femme du kenn ku dul Alicia Montero di rakku ba Juliana Montero. Ñoom ñaar ñooñee nag ñu ngi dagganal seen diggante ni ki démb ci alxames gi. Équipe Dakar Buzz yëpp ñu ngi leen di souhaiter heureux ménage. Lamb laa koy tëjee ak xibaar bu nakari bu tàbbi ci mbër mi di Tapha Tine. Moom nag maamam bu jigéen di rek Fatou Tine di waajuru papam moo dal di rek ñàkk bakkanam démb sax ci alxames gi ba 10 heures rek jotee, maanaam 10 waxtu ci suba la ñu ko doon ñaanal ca Réfane. Yal na Yàlla nangu ñaan tamay leen rek xolu ba muñ.